Wax Wilane na ko réseau bi yaay ki ko yor, kaay leen ñu dem abonné. Waaye Seexi Baaba Lamin moo wax Wilane na ko réseau bi yaay ki ko yor, kaay leen ñu dem abonné.
Nooro leeral yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Awalul wujoodi mooy njëlbéen ak xam, wujoodan ci xam. Boo moom yonent bi aslul usuuli mooy cosaani cosaan yi, wala anjaale mooy cosaani doom yi itam de. Mu ne yonent bi lépp luy cosaan ci yonent la tërbiyu ba yonent gërëm ko. Ba mu dafa sartaanteeg moom nag ne ko ci nii nga may tërbiya, cosaanal tërbiya fokk ma am sarta. Moo tax Xadir ba Musa ñëwee ne ko dama bëgg ànd ak yow, mu ci daf ko jox sarta de. Yonent itam ñett yi nga xam ne ñooy cosaani bindeef yi, kenn ku ne dafa dikk ci yonent bi ne ko dama bëgg a tërbiye ci yow. Yonent ne ko nag ci sarta nii ma mel danga ko jéem a mel, ma door laay donaloo sumay sañ-sañ. Mu ne ko nangu naa. Moo tax bàyyi ne foofu aslul usuuli mooy cosaani cosaan yi de. Ndox cosaan la. Wa xalaqnaa minal maa kulla shay'in hayyin, loolu Alquran moo ko wax de. Kon ndox cosaan la, lépp luy dund Yàlla ne maa ngi ko xamalee ci ndox. Ndox moomu nag dafa tërbiyu yonent mi nga xam ne ana minallahi wal mu'minuuna minni. Bi nga xamee ne kaw no am na daal, yonent mooy li jëkk a xam julli ndef yi ci des nag. Wal mu'minuuna minni, bàyyi na dafa yar rek na wal mu'minuuna, waaye lurul jullit yi itam ci moom la jógee de. Ndox dikk nag ne ko dama bëgg a tërbiyewu ci yow. Mu ne ko ci sarta, balaa ma lay jox suma sañ-sañ, ci nii la ñuy àndee nag. Xam nga ne man Yàlla dafa ne ma wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina, yónni wu ma la lu moy nga yërëm mboolem sama nekk te bi de. Xaalam lu dul Yàlla rek xaalam la. Yërmaane jooju leen yonentu feeñal na ko ba mu ñëwee ci ñépp, ku ne jot na ci. Bàyyi may jot nañ ci, ndax bi yonent bi ñëwagut bàyyi ma seetuloo lii xattan na ko, xattanu la ko. Yow daal na la yóbbul sa sëf bi bu àttale ñaari saako itam, te yow ñetti saako nga am, danga ko sëf ñetti saako de. Bu daanoo nga dóor, bu dee nga sànni, bu la neexee jox lekk, bu la neex. Bi yonent bi ñëwee bàyyi may dale jot seen càkkuteef de. Ñëm ñëpp yonent bi daale tëral règlement boo xam ne képp ku yarati jur fii ngay jaar ak moom, da nga ko jox dund ba mu doy, te itam liggéey bi da nga ko xemale. Waaw, soo ko defu rek yoon dale ko jël de jaay ko keneen koo xam ne dana ko mën a toppatoo, waaye doo ko lor. Kon ñooñu jotuñu àq seen yërmandeem. Picc yi jot nañ seen yërmande. Mu daale tëral nag yoon woo xam ne picc daal balaa nga koy rey dafa fekk nga am ci soxla, waaye soo ci amul soxla soo ko reyee mu tëkku la de. Garab yi itam mu daale ne bépp garab dafay tudd Yàlla, boo ko daggee nag te fekk du ci soxla, xenu nga bakkaat ba de. Garab yi daale libéré, foofu la eaux et forêts yi joxe ko de aaye garab mboolem li tubaab yi tëral tey de ko nosee seen adduna. Ba yonent bi ñëwagut xel yëpp lëntoon nañ ci. Yonent moo ñëw tëddal ko rek, ñu dalee ko jël de ko sàcc de. Nit ko bañ mu tëddal mbir, mbir ma am njëriñ ci sa àdduna nga nar koy roy, doo député yëpp. Kon nit ñi dañoo xam ne dee ji nga diwam, diwkat laay bañ, waaye ji nga mbir moom laay roy. Dafay seet tëddalee ko noo xam ne borom xel ya rek ñooy xam ne ci lii ci diw la ko jëlee, waaye ñaamul xel ñëpp dañoo foog ne rek moo ko sos de. Tubaab yi foofu lañ jaat, mbooleem luñ tëral tey de ko doxalee seen àdduna yépp ñu ngi ko jëlee ci lislaam de. Kon nag yonentu ne ko ndox, man dama jëriñ mbooleem bindeef yi. Ba Yàlla ne wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina, bi ma ñëwee sama yërmaande Jibril sax ne na laaj na yonent, laaj na ko ne ko ndax suma yërmaande jooju xag si na ci yow nga jëriñu ci? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lan la? Mu ne ko xam nga ne fi ma newoon Iblis a fi newoon. Mu ne ko waaw. 10,000 at ñu daq ko. Bañ ko daqee jëf jël ma def ma palaasam. Dama doon tiit de parpari de lox xooluwuma ndax danañ bés dana jot ñu def ma nañ ko defam déet. Waaye keroog ba aaya bi wàccee rasulun amin, ma xam ne nag gannaaw Yàlla moo ma tuddalee boppam amin, du ma yàqu la de. Waaye ba aaya boobu wàccagut ci yow, ci parpari rek laa dëkkoon, ci jaaxle laa dëkkoon de. Mu ne ko kon sa yërmaande ja agsi na ci man. Yonent nag ne ko ndox, foofu ngay ne ak man de. Mu ne ko d'accord naa, manuma ko waaye dinaa ko jéem. Moo tax waxtu wala sa sëriñ sante maqaama lum jafe-jafe, Bul wax manuma ko, boo waxee manuma ko yàq nga sirru ba. Nel waaw rek, ñaanal ma ci Yàlla. Bu la ñaanalee Yàlla nga sóobu. Pas-pas bu rafet ak ndigal ak ñaan, xamut lu ñuy soog nga te du sotti de. Lu mbir rëy rëy rëy, lum jafe jafe jafe, pas-pas bu rafet, dogu, ndigal, yett yi see nga ko ximbi ko, xasamaan sax mën na koy daane, waxuma la ak leneen de. Ndox ne ko bismillah yi ñu sóobu nag. Hitte jooju nag ndox xam roy ci yonent bi. Moo tax xam nañu koy diit mbagg de ndox ni moom, waaye lañ man mënuñ ko de. Boisson ngi nii ndox la, waaye de xam nga ne li ndox moom man mënu ko, man mëntu sangu de, mantu dindi maritam. Ndox nag moom bi mu ñëwee, ku feebar ak li yonent jëfee yërmaandem ji nga xam ne ñëpp jot nañ ci. Ndox daal di roy yonent ci lool. Loolu mooy hikmatu ku feebar ak ku wér ak ku ñàkk ak ku am, gune mag, góor ak jigéen, buur ak baadoola, ñëpp a xem ci ndox. Ku ne am na ca soxla ne ndox dina ko jëriñ. Loolu mi ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca tarbiyatum ga. Yonent mu ngi bëgg yonent bi seetloo nag, xam ne jëfee ne itam jooju leen ci jëriñ mbooleem kawnu bi, lépp lu Yàlla bind rek dina jëriñoo ndox de. Tey gis nga nim xoyafee ndox, ni mu amee njëriñ, su seeree woon ni lat ko lañ, xam nga ne bonoon ñu dugg ci fitna de. Waaye ji nga ni mu xoyafee, ji nga li bëri goom ndox de jar, mën naa jënd 10 butéelu lat ko lañ wala 100 butéelu lat ko lañ sax de. Njëriñ loolu nag nga xam ne dafa xoyof toyam di jëriñ ñëpp ca tarbiyaam nga, loolu la doon roy yonent bi. Moo tax sëriñ doon ay baatinam mi ngi amee ci jikko yi nga xam ne moom la jikkoo ci Yàlla, da ko jëriñee nit ñi, nga dem da ko roy te muy dëgg ci yow, xamam yëpp dana royaase ci yow de. Ba ma amee lool nag, ba ma xamee ne ndox tarbiya na lool, Yàlla def ko muy aslu nag. Moo tax Alquran ne: "Wa xalaqnaa minal maa kulla shay'in hayyin." Lépp luy dund maa ngi ko bindee ci ndox de. Kon jëleewut ci yonentum loolam, loolu ci la jëlee yonent ànd ak itam nag Yàlla may ko ijaad ak imaatatu de. Yàlla may ko yaar yooyu. Ñu ko mayee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, may ko xam mu amal ko xawal lépp lu ànd ak ndox. Gàncax bu ànd ak ndox yokk rek tooy xep, bu ko ndox bayee wala mu baax ndox commencé gottee ko nag ba ba mooy woowee de. Xam nga lool, ñax bu ànd ak ndox de tooy de naat rek de màgg jëm kaw, bu ko ndox bayee mbaa mu ba ko mu commencé gottee ko rek ba ba mooy xëyee wow de. Bam tërbiyaaye yonent bi xamee jikkoy jëriñ ñépp, waaw, te muñ seeni lor, Yàlla fayee ko ci nag mooy tam mu am maqaamam ijaad ak imaata. Loo meññet woowu la ca góobee. Kon kooku aslu la, mi ngi ko jëlee ci yonent bi de. Xasamaan it aslu la kat. Wa samaa rafa'a samkaha fa sawaaha wa axtasha laylaha wa axraja duhaaha. Loolu la Alquran wax. Xasamaan itam cosaan la, mi ngi ko jëlee ci yonent bi. Ñëw ci yonent bi ne ko damaa bëgg a tërbiya. Yonent bi ne ko waaw, waaye nag da nga roy ci man de. Man bi ma Yàlla mayee ma tiim ñépp, dafa am aaya bu ma wax, booba laa de jëriñoo de. Waxfid janaahaka liman ittaba'aka minal mu'miniin. Fa daaneel sa mbaggam nubuwa gi, daaneel sa mbaggam risaala gi, ndax nit ñi mën a agsi ci yow jëriñu de. Bu leen jaay mukk, wuteeg sëriñ si tey. Yonent jaay gum fàq gum fàq mbaggam nubuwa, fàq gum fàq mbaggam risaala, def boppam innama ana basarun mislukum. Waaye boobu moom ci la newoon, wacce Yàlla nag yuuhaa ilayya. Li ñu wutale daal mooy yuuhaa ilayya ba siriyatun na googu leen mu wàcce boppam. Moo tax muy bokk ak saaba yi da lekk. Bu am ndabam li ndab lu rëy la woon, ci biti la ko daan taaj, wuteeg sëriñ si tey. Boo dikkee ñu ne sëriñ bi day ndekke, xaaral ba ca kanam. Bu añ jotee ñu tëju. Rëy na ñoo yandoog seen taalibe yi ci lu mën a doon. Julli sax bu jotee dañuy bëgg ñu defal leen der ba fële, rëy na ñooy nekk ci biir sàppe yi de. Loolu de yonent bi moom dafa doon ko. Bés mos nay ñëw ci jumaam, fekk baaba da benn problème moo amoon ci biir Madina, mu de ko xatte ji. Waxtu yu jot, saaba yi jiital Babacar. Bi mu ñëwee rek, moom yonent bi dafa dugg ci biir sàppe gi kabar, dala yem ak ñëpp de. Saaba yi de tàccu nag. Babacar de ko xamal na ko yonent bi ñëw na. Babacar ne gees, daal di gis yonent bi. Ñu yonent dalee arrière, yonent bi ne ko, junj ko ne ko continuer, mu bañ. Dal di ñëw ci taxaw ci saaba gi, yonent dem ci mihrab ba. Noonu la xoyofee moom yonent de. Xoyof googu nag la wax asamaan ne ko da nga fekk si mboolem jaamab Yàlla, da nga ko fekk si fam nekk de ko jëriñ de. Mooy fekk yonent fekk na miskin, fekk na jigéen.
Umu Sulayma, yonent bi yàgg naa yendu këram. Bés boo xam ne bi yonent dafa ñëw, fekkut fi Umu Salima, mu tëdd ci lalam bi, ñaq mu ngi nelaw, ñaq wi sotteeku. Nit gàttandu Umu Sulayma ne ko: "Yonent baa nga sa kër kat, ba nga ca lal ba." Mu ñëw fekk yonent baa ngi nelaw rek, ñaq waa ngi satatati. Mu daal di wut kopp, de xeet, de xeet, de xeet, ñaq wi de sotteeku ci kopp bi ba mu taa. Mu ne xifeet. Yonent ne ko: "Loo daan?" Yonent ne xifeet. "Loo daan def?" Mu ne ko: "Dama doon sàcc de, waaye weeru naa." Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Sa ñaq wi dafa barke, boole ko xet gu neex la am. Xamoo ne yow sa ñaq wi moo dàq gëtt yi? Waxtu wu ñamu tey lat ko lañ rek, ko am ci saw ñaq foo ko laal yaay dàq gëtt. Xamoo loolu?" Yonent xamoon na ko de, bàyyi ne karaama googu la daan nëbb. Moo tax muy xapp boppam lat ko lañ. Moo tax asamaan moom itam ànd ak yonent bi ci lool, de yónni ngelawam, ngelaw buur ak ba dooloog ñëpp ci bokk yam de daañ ci jëriñu. Mu yónni tawam, taw de jëriñ ñëpp itam. Ma ngay fekki de, ma ngay fekki roy na yonent. Yonent may ko nag moom itam li may boppam. Yonent bi jantu nubuwa, jantu marifatu billahi mi ngi ci moom de. Jantu nubuwa ngi ci moom, jantu risaala mi ngi ci moom, waaye weeru xutbaaniyatu mi ngi ci moom, biddiw wilaaya itam mi ngi ci moom. Biñ ko yónnee nag, mu dalee, biñ ko yónnee weeru wil tëri xutbaaniyatu gi, Babacar Siddiq moo doon représentant am, moo taxoon mu bokk ak moom nekk ci xaaru Hira. Saani isnayni iz humaa fil xaar, moom maqaama boobu moom lay présenté de. Nu joom ngi moom, mu jox ko mboolem saaba yi, asaabi ka nu joom, ñoom ñëpp ay wali Yàlla lañ. Loolu nag bi jant bi asamaan tarbiya yonent bi, yonent may ko nag jant mu nekk ci moom, mu may ko weer, may ko biddiw. Moo tax bàyyi na foofu asul usuli. Kon asamaan mooy cosaan ci jant, asamaan mooy cosaan ci weer, asamaan mooy cosaan ci biddiw. Wal arda ba'da zaalika daa axraja maa, mu ne suuf itam gannaaw bu loolu amee tàllal nañ ko. Suuf dikk ci yonent ne ko: "Ma it dama bëgg nekk cosaan tarbiya la." Mu ne ko: "Ci nii nag danga ma roy ci suma jikko ji de." Mu ne ko: "Ci naka sax?" Mu ne ko: "Jëriñ de jëriñ doomu aadama yi ñu dalal lor, te du tax nag lor giñ la lor du tere bu del si haatee nga jëriñ ko njëriñ la nga ko jëriñoon de. Man nga lool?" Mu ne ko: "Nga ñaanal ma ci Yàlla rek." Suuf commencé nag, moo tax ba léegi suuf, gis nga ko, doomu aadama daf koy lor, de gas, di jël daba yeeg si meñ yi da ko cat, lor gu mit, te dafa amee roo de yëg, de taal ci moom sawara, da ko xapp mbooleem salteem. Waaye suuf muñ rek, bu wëlbate ko mu saxalal ko gàncax, téyel ko lalam bi, mbooleem lu ma am balaa koy jëriñu suufa ca bokk de. Te gis nga ni mooy ni ko doomu aadama de loree. Loolu ci tarbiya gi mu doon tarbiya yonent bu bëgg nekk cosaan, foofu la ko jëlee de. Yàlla nag dale ko fayee moom itam, tàllal ci moom géej yi de, waaw, ak dex yi, waaw, def ci moom meññet yi nag, def ci moom yonent yi, buñ dee ñu suul leen ci seen biir, muy kee bu rëy ñeel doomu aadama. Loolu moom moo tax bàyyi ne fa waasul usuli wala anjaali lam yasal ma tuddañ nooroo leeram nga bi ay ni daay ci jëmm Yàlla intiqaalin ci toxu fil kaw ni ci nekk teef yi bare intiqaali gannaaw ak toxu de. Mu ne leer ak yonent boobu mos tuddañ de toxu bi ay ni ilaahi fe, waaye lum toxu toxu nag mi ngi ci biir jëmmi Yàlla, muy toxu nag ci bindeef yi. Daf lay xamal ne la leer bu toxu te àndut ak Yàlla, la manoon du ko man de, fay rek lay def. Ngi mel ni ventilateur bi ngay toxul, bi ngay toxal, te prise bi àndut ak moom, xam nga ne su suree prise bi la manoon dootu ko man de. Leer ak xutsi yi noonu la mel. Moo tax mu ne bi ay ni laay ci bët ci jëmmi Yàlla, intiqaalin ci toxu, bari intiqaali gannaaw ak toxu de. Leer gi dañut de toxu, toxu na ñëw ci Adama. Yonent yépp leer yonent moo nekk ñoom, moo tax ñuy liggéey de. Kii benn sirru rek la ko jox, kii ñaari sirru la ko jox, kii ñetti sirru la ko jox, kii ñeenti sirru la ko jox, ba yonent yi jeex. Mu feeñ nag, feeñ waay boo xam ne ci boppam mboolem la newoon ci yonent yi mu dajale ko de moom kenn. Loolu soo ko bëgg a xam, demal ci chiffre numéro 1 bi. Adama 10 la woon, benn sirru rek, benn tomb la am. Tomb boobu ci la matee de. Nubuwa rek la Adama amoon, Adama amutoon risala, nubuwa la amoon. Moo tax waaye moo njëkk a mat nag, doo yonent yëpp dikk maas ci moom. Moo tax nubuwoom googu yonent bu ñëw da nga ko xamaale. Da ko am risala itam, da nga am risala, da nga am nubuwa.
Bon, un boo amee benn zéro, 10 la. Boo amee ñaari zéro nag, zéro bu njëkk ba ñu dooleel ko beneen muy 100. Lam manoon ci 10 mën na ko, waaye léegi mën na loo xam ne nag ba mu nekkee ci 10 mënutoon ko de. Sirru bi mandata ngoog, yonent yaa ngoog, ñoom ñëpp un bi lañ, waaye ci sirru yi lañ rawante. Sirru yi ci la ñuy mënante loo xam ne kële mënu ko. 100 li man, 10 mënoon ko, waaye 1000 itam li man, 100 mënoon ko de, 10,000 yi li man, 1000 mënu ko, million itam li man. Noonu rek ba mu jeexee, ñoom ñëpp un bi lañ rek, waaye ci bëri sirro daal ci la ñuy mënante. Wala yu Yàlla yaa ngoog nag, ñoom itam xàgg ci Yàlla, xàgg ci Yàlla la rek. Waaye nag walbate ko nag ci sirru ya, sirru yi jikko ju baax nekk ci yow, sirru haal nekk ci yow, sirru yi jëf ju baax nekk ci yow, sirru yi wax lu baax nekk ci yow. Dooy mag ki nga xam ne moom xaal bi rek la am, waaye benn jikko ju baax newut te moom moo gën a yaradeku. Xam Yàlla terewut a yaradeku, ndax ci maqaama yi la bokk. Xam Yàlla terewut a loree sax laa wax. Nit dana nekk xam Yàlla de lor nit ñi, mboolem anami lor yi, loolu jotewut ak xam Yàlla dara. Waaye nag su xaal bi noonu la dikkee, gis nga mi ngi mel ni gàncax gi, taw bi roose suna gi ba meññi, ñu ko yóbbu ca kër bég, moo roose xaaxaam bi. Bu la laalee ngay bëgg a dee, boo nee moom ci àll ba de bëgg a dee, boo nee moom ci kër gi de bëgg a dee. Te kat ndox mi roose suna gi rek moo ko roose de. Xaal baa ngoog, xaal dana dikkee noo xam ne naqari deret lay suyee ci yow, dana dikkee noo xam ne rëy lay suyee ci yow, dana dikkee noo xam ne coxat lay rëyee suyee ci yow. Ngi wenn jaan yi rek ci kem xaal bi nga xam ne moom lañ jëlee ci Yàlla, mooy tooke ji nga xam ne moom lañ yore de. Moo tax ba nag leer googu leen du dañ de toxu, waaw, ci aadama de nekk ay yonent, nekk ay yonent, ba ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mettee ci yonent bi nag, yonent bi nekk jant nag. Gis nga jant, yonent, nubo, risala ak nubo, jant lañ koy léebee, wilaya ak xutbaaniya weer lañ koy léebee. Loolu mooy hikmatub jant bi daf fenkee ci penku, ndax yonent yëpp foofa lañ feeñ. Waaye weer itam da fenkee ci xarfu. Ñoom ñaar nag ñuy croisé ante. Jant bu fenkee ci penku dana dara ba soowu jant de, xam nga loolu. Weer itam bu fekkee ci xarfu dana dara ba penku jant. Ñoom ñaar ñu weeslante duggante. Wilaaya ak nubuwa noonu la ñuy duggante de. Ci loolu nag jant bu xasee nekk ci asamaan si, lee weer feeyam sax, feeñ sax du ko def, waxuma la ak liggéey liggéeyam. Biddiw feeñ sax du ko def, waxuma la ak de liggéey liggéeyam de. Nubuwa ngoog, risaala ngoog, boo xamee ne feeñ na daal, feeg ba mooy demee karaam mujisa du xam, ndax liñ waroon a am yépp jant bi lekk na ko. Babacar feeñatut mujisa karaama ci jamono yonent, Omar feeñalut mujisa karaama, Ali ibn Abi Talib, ñoom ñëpp seeni karaama nëbbu nañ melees, ñu ngi woon ci seen biir. Waaye bi yonent bi génnee àdduna nag, mooy jant bi sona. Xanaa bu baa weer sañ nay génne leeram jox ko mbindeef yi. Moo tax bi yonent bi génnee àdduna, Babacar feeñal na karaama yu bari gannaawam, Omar ibn Xattaab feeñal na karaama yu bari. Taxaw na de xutba rek, ebaloon Sariyatu muy xare ca Taawanda, xéeféer si bëgg koy not. Omar ne ko: "Yaa Sariyatu jabal, yaa Sariyatu jabal." Ñu ne Omar dafa dof, Omar dafa dof, waaye mi ngi waxantu ci biir xutba gi. Biñ paree, Abdurahmaan ibn Awf daf ko daan waxal ne ko: "Yow mayate nga wax kat yi rek lu ñu wax ci yow. Bi ngay xutba yaa ngi naan yaa Saariyatu jabal, yaa Saariyatu jabala." Saariyatu nag ñibbisi ci fan yooyu. Bi mu ñibbisee moo nettali ne tuut ñu gañe ma ci xare bi, waaye ma dégg kaddu Omar, waaw, ci bés sàngam, joxe taarix bi, mu tembeeg ajjuma ci Omar doon xutba de wax loolu. Mu ne ba ma déggee yaa Saariyata jabal laa daw rek laqatu ca doj wa. Booba la ma Yàlla may doole ma gañe xare ba de. Loolu xam nga ne karaama kasu la. Usmaan ibn Affaan, nit saa benn saaba nuyu na ko rek, te saaba dafa jóge ko këram da ñëw. Bi ma ñëw dajeeg benn jigéen, xool ko rek, portable bi leeru gi marqué laa xool gi mu ko xool, dal dem marqué ci bëtam yi rek, mu dal di ñëw. Omar ne: "Kenn ci yéen na may sagganee ba ay bëtam de foto njaalo?" Mu ne fàng ci bëtam yi. Saaba bi ne: "Ah, awayun ba de rasulillahi, moo wayu dafa am ci gannaaw yonent bi am?" Waaw, xelam ne loolu kasu la. Kon ñoom ñëpp feeñal nañ mujisa ci gannaaw yonent bi de, waaye diiru yonent moom, yonent moo doon feeñal mujisa, mooy jant ba. Weer nag moom dana am ba pare biddiw feeñ de liggéey liggéeyam, ndax ñi nga xam ne dañuy rëdd jàkka, biddiw bi ñuy seetee xibla ji du tere weer waa ngi génn de, waaye biddiw ba la ñu am soxla, xool ca biddiw ba rek daal di génne xibla bi.
Bu ñuy xool taw itam, weer waa ngi fi, ñu daldi xool biddiw bi, xam fu nawet bi tollu de. Bu génn bu guddi jotee itam nga xam fu guddi gi tollu. Te amoo montoor te jàng ilmu nujuum. Boo xoolee biddiw boo xam ne da nga xam fi guddi gi tollu. Kon ñi ngay joxe seen njëriñ te fekk weer a ngi fi de. Loolu mooy xutbaaniyatu. Moom nekk fi du tere borom def karaama. Sëñ Aliou Cissé feeñal na karaama ba tey ci jamonoy Baay Mbay, Cheikh Omar, ñoom ñëpp kenn ku ne feeñal na yaay karaama. Li Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, taalibe yi daan nañ feeñal karaama. Tamasini yu nekkoon na ci benn toolam, gis ca benn cëq tàndarma goo xam ne mu ne bii tàndarma Cheikh Tidiane rek moo ko yeew lekk. Dale ko dagg rek sànni ko, ne ko demal ca suma sang. Cheikh Tidiane ngay julli takkusaan ak saaba yi, cëggu tàndarma bi ne but ci kanamam. Cheikh Tidiane xóot ne lii de kenn defalul ko suma dof bi Ali Tamasini yu moo def lii. Ba ñëwee la ko ko aaye, loolu xam nga ne karaama la de. Moo tax ba biddiw mooy xamar, mooy xutbaaniyatu. Leeram lum leer leer mantu yàqal biddiw liggéey, waaye jant moom bu génnee yàqal weer liggéey, yàqal biddiw leer liggéeyam de. Moo tax ba nag leer googu bi mu toxoo ci yonent yi, toxu ci maamam, maam jum masa dem nag manoore ngay doo de. Yaay doo sa manoore sa jamono, kenn ku ne ak la ngay doyee manoore. Ñii manoore taar la, ñii manoore njambaar, ñii manoore tabe, kenn ku nekk ak la nga nekkee manoore. Waaye maam jum masa feeñ rek da nga am manoore gu kenn amut de. Ba loolu jeexee, film boobu jeexee, mu dal di wëlbatiku film bi nag indi ko ci wilaya. Wilaya de dox. Ki ci njëkk a dox ci maqaama boobu mooy Junayd, mooy Adama wilaya, moo njëkk a samp tariqa, moo njëkk a samp faydu itam, too jaami Yàlla yi di tarbiya. Kon Junayd mooy Adama wilaya de. Nii Adama ma le nekkee Adama nubuwa, nekkee ko Adama basariya, noonu la Junayd nekkee Adama wilaya de. Mu njëkk a samp loolu ba Cheikh Tidiane ñëw nag radiyallahu anhu. Kon nag leer googu leen bàyyi ne mostu dañ de tuxu ci jëmmi Yàlla. Bon, dañ lay xamal ne la sa leer gi bu tuxoo taanut ak jëmmi Yàlla itam yàgg-yàgg day fay. Wala boog mam yi sal mostu dañ nooroo leeram nga benn ilaahi ci sàmm ak Yàlla intixaalin ci tuxu. Daf la xamal nag ne la yow it sa leeru jës bu gi ci xol bi lay njëkk a sotteeku. Waaye dañ bëgg ni leer ak yonent Yàlla moo doon tuxoo ci kaw nu bi, itam sa leer gi di ko tuxoo nag ci sa cër yi de. Loolu lañ bëgg, bëgguñ rek mu fees ci xol bi rek. Ngesi ngesi nga daanu yuuxu, ngesi ngesi nga daanu yuuxu jooy. Kooku leer gi tuxoogut, mi ngi ci xol bi rek ndeysaan. Waaye bu tuxoo ba kenn ku nekk xenu lu kenn xenu woon de jàng de daanu, ndek xen boo diis bu ko juróom xawee dana mën a laggat ci xen ba de la ca des de. Moo tax xam Yàlla feeg ñu ngi ci sa xol bi, inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Su nekkee ci xol bi daal, xol bi dafay diis, waaye nag du la teree rëy ndem tuxuwut, du la teree soxat, du la teree xéem sa bopp. Yooyu yëpp leer gi moo tuxoogul rek. Waaye bu tuxoo nag dal di ñëw ci xel mi, dox jóge tuxoo ci xel mi, dal di ñëw ci cër bi de, cër yi de. Bu ñëwee ci cër yi nag, cër yi commencé def lu baax. Lépp lu mu daan baax ci biir Yàlla dana ko def ci biir Yàlla de. Lépp lu mu nangu woon, lu mu nanguwutoon ci biir Yàlla dana ko nangu ci biir Yàlla de. Su boobaa leer gi moo tuxu si nag. Leer ak marifatu billahi bu tuxu si ci làmmeñ, boromam yaari santaane yi rek ci lay dëkk, ndax leer gi tuxu si na ci. Faskuroo laa zikran kasiran wa qooloo li naasi husnan. Bu leer gi tuxusee ci làmmeñ wi, ñaar yi ci lay waagante de tukki. Bu teyee mi ngi ci dëkkab, faskuroo laa zikran kasiran, su boobaa ma ngay tudd Yàlla rek. Bu teyee mi ngi ci wa qooloo li naasi husnan. Boo demee bay wax ci nit lu mu bon bon, xam na lu baax, waxal ca loo baax la, foofu lay tuxu nag. Bu teyee mi ngi yendu ci wa qooloo li naasi husnan, maanaam bu demee ba yendu si ci nit, lu rafet lay wax ci nit ñi. Bu demee ba yendu ci Yàlla, tudd Yàlla ca lay ne, dégg nga wax loolu xam bu baax ma rek tuxu si na ci làmmeñ wi. Waaye feeg tuxu si wut ci mi ngi ci ma aarif dana daanu ba fadd bant yi, dagg lamp yi, waaye du tere nag bu fa jógee ko ma ngay jëw, ma ngay jaxase, ma ngay fen, jikko yooyu yëpp ma ngi koy def. Leer gi moo tuxu see gudde. Lu koy def nag, booy tuxu nag, bu fekkee ne xam na ne ànd nga ak sàmm ak Yàlla, leer gi bu tuxoo am njëriñ de. Waaye bu àndut ak sàmm ak Yàlla itam noonu, soo ko jee ko mu tuxu si ci bët yi. Bu tuxoo ci bët yi nag, bu baax yooyu itam nga dalee jëfandikoo daw ci yow, wala xilaatab saytaane mooy daw ci yow, wala xilaatab bakkan mooy daw ci yow de. Bii njëkk a damm nag, bu fekkee ne leer gi tuxu na, xilaatu saytaane mooy njëkk a daw. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, su boobaa foofu ngay nekk. Lu tax xilaat xiim sa bopp? Luy xilaatu saytaane mooy xiim sa bopp, naw sa bopp, fépp foo dem def fa waxtaan.
Boo dikkee kay yaay njëkk a naw sa bopp, sama waxtaanu sangam nam neexee la ma fa wax, yaa ko waxam. Su boobaa loolu moo dee nga sa leer gi dafa tuxoo gu dikk ci xel mi. Waaye bu tuxoo ba dikk ci xel mi, xam nga nu mel? Ki la ëpp doole bu la jàppee, ndax mën ngay fët. Gis nga làmp bu ëppee doole sa leeru bët, bu ne la naaj, dootaa xool, dootaa xilaat xool lu dul moom. Da ngay dem ngéej mu fay kay, sa bët yi day génne ndox. Lu tax? Degré lamp bi moo ëpp degré sa bët bi moo tax. Waaye su fekkee sa degré bët bi moo ko ëpp, mën nga koy xool ba pare te du tere ngay waxtaan, du wax nga fay lamp bi. Leeru xutsi yooyu itam nag noonu la, bu wàccee ci sa xel mi mu ëpp doole xel, xilaatu seytaane lay njëkk a dàq. Dootaa xeeb doomu aadama benn, dootaa naw sa bopp nag. Yaa ngi ci xilaat Yàlla, yaa ngi ci xilaat sa bon bon yi ni nga bonee te Yàlla de suturaal la, loolu ngay xilaat de. Moo tax ba bu fa jógee ko nag wàcc ci cër yi comme niñ la ko waxalee. Waaye feek dikkut ci boobu, xilaatu seytaane dana daw ci yow de, xéem sa bopp, xeeb nit ñi. Waaw, loolu mooy xilaatu seytaane. Xilaatu bakkan mooy lan? Xaatu mooy nooy def ba noflaayu, nooy def ba lekk ba suur, nooy def ba naan ba mandi, nooy def ba sa bëgg-bëgg bi faju. Donte nag bëgg-bëgg bi fajoo sax day lor doomu aadama, yow sa yoon newut ci, na sa faju, na faju rek. Loolu mooy xilaa, loolu mooy xaatru nafsaani. Loolu itam dañ bëgg mu jog fi de. Ñaar rek des fi, muy xaatru ilaahi, xaatru malaki ak xaatru nafsaani, nafsu zakiyatu, nafsu tahira. Boobu bëgg nañ mu des fi de. Xaatru ilaahi mooy lan? Waxtu woo xamee ne moo daw ci yow, foo toll nooy jëriñee doomu aadama yi, noo leen di suturaalee, noo leen di yëkkatee, noo leen di, waaw, mayee tiraanga. Loolu ngay xilaat rek, ndax yonent bi nee na: alxalqu iyaalu laa ahabbuhum ilay anfa'uhum li iyaalihi de, li xalqi de. Nee na mbindeef yi njabootu Yàlla lañ. Ki gënal Yàlla nag mooy ki gën a jëriñ njaboot ak Yàlla gi de, kooku moo gënal Yàlla. Waxtu woo xamee ne nag sa xam Yàlla gi ak si na foofu, léegi bët bu set mun nooy def ba xilaat jëriñ doomu aadama yi ngay xilaat de. Waaw, waaye du tax xilaat seen ak lor. Loolu mooy xaatru ma rabbaani bu dikkee ci yow. Xaatru malakaan malaki yi nag, su fekkee ne moo ñëw ci yow, jikko malaaka nga yore. Malaaka mooy lan? Yusabbihuuna layla wa nahaara laa yafturuuna. Dañuy tudd Yàlla guddee ak bëccëg, duñ dagg. Laa ya'suuna laa maa amaru, laa ya'suuna laa wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Nu mu ko waxeeti? Wa yaf'aluuna maa yu'maruuna. Duñ may Yàlla mukk ci leen Yàlla digal, waaye dañuy topp Yàlla kay. Kon malaaka ñeenti point yi la am. Moom la garaatu, moom la ko Yàlla garaate ak lan yastankifal masiihu an yakuna abdan lillahi wala al malaikatul muqarrabuuna. Ñeent yooyu leen Yàlla neen duñ ko moy mukk. Minute xamut mën nañooy dëngoog Yàlla de. Te itam dañuy topp Yàlla ca nam leen ko waxee. Du nañ ko manee de, na Yàlla bëggee noonu lañ koy toppee. Ñaara ngoog. Dañuy tudd Yàlla te duñ ci dogganti mukk. Bàyyi ne ni nga xamee ne sa noxi gi du dogganti ci yow. Booy nelaw sax sa noxi gaa ngi liggéey. Boo sonnee sa noxi gaa ngi liggéey. Boo feebaree sa noxi gaa ngi liggéey. Mu ne malaaka noonu la mën a, noonu la saxee ci tudd Yàlla, du ca jóg mukk. Xamut lu mën a jaar diggante moom tudd Yàlla ak lan pour bu ngay jege Yàlla nag. Yooyu yëpp nga rek a def pour jege Yàlla. Ñeent mu garaat yi ñooy garaati malaaka. Nga fexe nag ba toll foofu. Bu boobaa xaatirul malaaka yi mooy daw ci yow de. Muy tuxu nag, moo tax mu ne watta jala te feeñ. Ade yaaw hatta, nu mu ko waxeeti? Hatta tajala ba feeñ. Di yaaw leer ga fi abdil ilaahi, ci leer, ci Abdullahi xaali ba daa ji feeñ de, ba daa ji seer de. Mu ne leer gi nag mosul dañ noonu de tuxu, de tuxu ba fangaaral nag ci Abdullahi mi nga xam ne moo nar a jur yonent bi, fangaaral ñëpp xam ne kii am na loo nekk ci moom de. Bàyyi daf la bëgg a xamal ne la soo bëggee leeru kursi yu gi fangaaral ci yow, da liggéey infial, da liggéey ci yow loo xam ne du sa mbokki arab yëpp a ko man. Loolu ci Abdul Ilahi nga koy defee de. Leer gi da nga koy jël occasion jaamoo ko Yàlla, waaye bu ko jël occasion moyee ko Yàlla, bu ko jël occasion rëyee ko, bu ko jël occasion soxatee ko, bu ko jël occasion tiitaroo ko, fugurloo ko de. Yooyu yëpp dañ la def lay mujj dàq rek. Waaw, moo tax mu ne suma hatta la ba wàcc diyaaw leer ga, watta jala te fangaaral nooro fi abdil ilahi ca jaamab Yàlla ba alxaali ba daaji seer de. Daf lay bëgg a xamal ne la leer googu leen soo ko xandeeg moom ci jaamoo ko Yàlla, defee ko lu baax, bayee ko lu bon, jikkoo ko jikko yu baax yi yépp nga royee ko Yàlla, dana mujj nag mu fangaaral ci yow infial de. Maqaama ñii ci ne kii moom dafa topp maqaama bi de daw rek, maqaama baa ngi ko jiitu, mi ngi topp de farang-rang yi du ko jot nag ba mu xëy dee.
Parce que maqaama bee ko daqaa daw foofu, moo ko gën a gaaw, ndax maqaama bi day naaw, yow ngay dox. Bon nanga ko jotam. Ko am na ko foofu la ne. Mooy kan? Mooy yontukati maqaama yi. Nga xam ne sa làmmeñ rek, bàyyi ne na yu jubu ne sumtun tawilun fa innahu dalilun ala irfani wala ala muxbiru. Sa làmmeñ wi daal, foo dem moo bëgg a xamal nit ñi ne yaay nangam, yaay nangam, yaay nangam. Fu loo def ci loo baax, balaa ngay am jàmm rek, da nga ko wax wala nit ñi dañ ko wax. Kooku mooy ki topp maqaama bi dang dangi, dana daw ba dee te du jot maqaama bi te day sonn de. Ak kan? Ki nga xam ne nag moom dafa nekk, dafa leeroog maqaama bi, kooku itam moo gën a tëfkale. Mooy ki nga xam ne toppul maqaama bi de daw sax, waaye lu maqaama bi def rek, balaa jant bee soo mu ne dana def lu mel ne la maqaama ba def de. Man qaala sa unzilu misla ma anzala Laahu, kooku mooy ki nga xam ne dafa leeroog maqaama bi, sonn moom itam rek, waaye du ko def de. Ak kan? Ki nekk ci biir maqaama bi, kooku nag foofu lay bidaaya gi nekk ci biir maqaama bi. Boo ci ne lu la koy xamle mooy rëcc rëcc dana am, waaye nag rëcc rëcc jikko dana am, jikko ju bon dana am ci yow, rëcc rëcc jëf ju bon dana am ci yow, rëcc rëcc wax ci am dana ci yow. Waaye ni ko mag ñi tuddee rëcc lay doo. Waxtu wu jikko ju bon dawee ci yow rek, boo ko yëg mi ngi la naqadi lool, soo paree métti na la lool, te pare wala dellu xaat ci. Loolu bu baax yaa ne ci biir maqaama bi. Waxtu wu jëf ju bon feeñee ci yow, moo tax Junaydi wala Abu Yazid, kum ci mën a doon, laaj nañ ko ne ko: "Ayaznil aarif?" Mu ne: "Kaana amrullaahi qaddaran maqduuran." Aarif dina njaaloo? Mu ne: "Ah, Yàlla de filmaam yi suyee na ko ba teg. Su fekkee ne Yàlla suyaale woon na maqaam bi njaaloo ko itam, dara la ci mënul, dana ko def de." Waaye nag su boobaa la koy tegtale mooy Yàlla ak aarif ak mooy Yàlla ak xam luy seen taqale. Mooy Yàlla ak aarif du ko waaj. Te itam su demee ba xam ne fokk mu am, mi ngi koy tiislu, mi ngi koy mettitlu. Boo amee mu bég ca, boo amee mu jàq, bu xamut mu bég ca ñàkk ga, boo amee mu jàq lool te pare wu dellu ca. Loolu mooy Yàlla ak aarif buy pare rek jéggal nañ ko. Xam nga nu melam mooy Yàlla ak aarif, xam nga nu mel? Mi ngi mel ni bopp bi nga xam ne dañ ko tëral ci kanam safara si, safara si topp ko am. Booy teg, xëcc na, lekk na ko, farar na ko. Ulaayika yubaddilu laahu sayyi'aatihim hasanaatin, ñoom foofu la ñuy nekk de. Waaw, mooy Yàlla ak aarif foofu la. Lépp lu mu def ci bakkaat, su paree rek, naarullaahi almuqadda allati tattali'u alal af'ida, safara woowu lekk na ko de. Waaye ci kaw nii nag doo ko waaj, te bu fomee, fomm gi neex la lool, nga bég ca, te itam bu xamee doo pare wala dellu ko. Loolu mooy Yàlla ak aarif. Waaye mooy Yàlla nga am nag, ki gën a xiis nag ci jaam Yàlla yi mooy kii woote aarif, te fekk xol bi am, jikko yaam rek moo ci nekk. Ndax li nit ñi di mel ne am yi de mel noonu la mel de. Mooy lan? Mooy Yàlla gi moo koy pare, moo koy waaj. Su fomee mu mer, soo ko ko waxee mu noonoo la ñetti fan. Waaw, du la tudd de. La def kay moo ka def kay moo wax: "Wallaahu xalaqakum wa maa ta'maluuna." Lu fekkee ne foofu aaya boobu la. Kon ba tey itam Yàlla li Seydi ki Yàlla Oustaz Babacar Ndaw wax léegi, wa maa tashaa'uuna illaa an yashaa Allah, du la neex mukk lu mooy mu neex Yàlla. Su boobaa nag, su fekkee ne yow boo defee lu bon, lu bon soo ko séqee nit, su fommee nga mere ko, wayu nga rek, doo waliyu de. Su fekkee soo amee nga béggee ko, de ko sigré woo, wayu nga rek, doo waliyu. Su fekkee ne ku la ko wax nga noonoo ko, romb ko wéy, wayu nga rek, doo waliyu de. Waliyu moom ku ko ko wax daf ci ay bég. Yaa ngi dégg wax bi baax? Loolu mooy takkale wilaaya ak wayu. Bon nag, duut ko sol këkki rek ne ci tëli bi, xamee nga garaat ba ca fonction publique, ñum nommé la ne duwaañ nga de, dégg nga? Nga ànd ak duwaañ rek, duwaañ ñoo la solo seen këkk yi, xaw ma nuñ ko tuddee noonu, indicateur nga rek, waaye doo duwaañ. Duwaañ yi ñoo la formé, nga ànd ak ñoom ci àll bi, ñu di la sonal, ngay nangu. Waaye hey, boo fetalee oto ba pënu ba toj ko rek, ngay xam ne indicateur nga, doo soldaar. Mooy xaarif yi nga xam ne nag dañoo nekk ci biir péew Yàlla bi, te yore jikkoy saytaane, yore jikkoy bàyyi ma, yore jikkoy segg yi, te de xoy Yàlla. Indicateur lañ rek ci biir pays bi de. Luy yegg ca lam yeggoon, Yàlla dana ko diggaale ak ñoom de. Kon nag loolu mooy, waaw, leer gi de tuxu ci Abdoulaye ba fangaaral. Kon nag daf lay xamal ne la jaamu Yàlla, leer gi boo ko jëlee anam ak jaamu Yàlla, dana fangaaral ci yow noo xam ne ka ko defee noonu, xam nga nu mel. Mi ngi mel ne ki nga xam ne dañu ñaar ñi am jiw. Kii ba mu jëlee jiw wi sànni ko ci ñax mi, dafa futteeku xaat nag beneen futteeku, fas yéene taqale ñax mi ak gàncax gi. Kii nag moom ba mu sa jëlee jiw wi sànni ko ci ñax mi, dafa dem nag moom luuma yi rek, topp luuma yi ak ngénte yeeg céet yi rek. Suñ demee weer, ndax gàncax ya daañu yem? Kële gàncax xam nga dana fangaaral ci biti de foloote, du noonu? Kële gàncax xam nga dana ñur ñuri ca biir ñax ma ne, balaa nga koy gis nga lëj ñax mi gis ko. Mooy aarif boo xam ne xam Yàllaam gi, liggéeyut ci waajut ci liggéey, liggéeyut ci jikko, liggéeyut ci jëf, xanaa daf koy noosee rek, xaxaree ko.
Kooku jikko yi ci ñu maqaama bi day ñor ñori kotol kotol yi ci biir baara bi rek, baara bi not ko ak ndijji bopp bi, waaye du génn mukk de. Su fekkee ne nag futteeku nga bayee ko, dana futteeku. Moo tax mu ne leer gi fàngaaral na ci Abdoulaye. Mu ne bi mu fàngaaralee ci Abdoulaye nag, xasiqatu sopp na ko anisaaw jigéen ñi, yëpp sil na ña ngay yulli loo ñeel ko am wàllum ay seeni alal. Jigéen ñi nag bëgg ko lool. Waaw, ñu ngi koy jox seeni alal nag de ko gàttandu. Kenn ku ne mag naan ko: "Abdoulaye, ñëwal tëdd ak man benn yoon rek, ma jox la 100 gëlëm yañ la jotee woon." Mu dal leen ne: "Déedéet, amal haraama fal mamaatu doonoo, def lu haraam daal moom dee moo ma ko gënal de. Yamil karima yardo wa diino, nit ku tedd day xar diinam, day xar diinam, du ma ko def, bañ." Waaw, dale daw nag, bañ googu leen mu bañ. Moo tax mu dikk ci baayam nag ne ko: "Nag ma takkal jabar, jigéen ñi sonal nañ ma." Ñu takkal ko jabar nag, muy Aminatu, mu tëdd ak moom, leer ga sotteeku ci Aminatu, daal di nekk yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow itam nag, yow aarif bi, waaw, waxtu woo xamee ne leeru qudsiyatu sotteeku na ci sa xol bi, ba jaxasoog sa deret yi, jaxasoo goo xam ne gu dëgg la, jigéen ñi daañ la sàkku de. Kii jigéen ñi jëmm moo koy sàkku, mooy jigéen ñi àdduna yi rek bëgg la lool, topp la, fekk leer gi ne ci yow rek moo leen di jës bu. Jigéen ñi nga xamee ne soccon bi kat, waaw, ba mu séenee sawara sa xattar bekku na dugg ca, xam na ne xel sawara daf koy rey, waaye daal dugg na ca mbott mi. Ji nga ni nekkee ci ndox mi de naan de ŋaax ŋaaxi ba dee, naan ba fem ba dee. Wàllu yi itam nag noonu la ko jigéen de sàkkoo, ndeg leer gi nga xam ne moo nekk ci moom rek moo ko xeñ muy mës mës yi sàkkoo. Hey, bu fekkee ne xayu nga, benn ñu rey sa sirru haal, benn ñu rey sa haal, wala ñu rey sa sirru haal, benn ñu rey sa maqaama, wala ñu rey sa sirru maqaama. Yàlla ñu Yàlla musal ci yaar yooyu de. Buñ reyee sirru haal bi, haal bi dootul man li xaal yi man de, dootul man a jëlee xam-xam ci Yàlla, dootul man benn warlu, dootul man ji nga aarif. Bu fekkee ne xam-xamam bi juddum gi topp na juddum yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad ba mu nekkee jës bu ca Makka, bi mu yëgee maqaamam yarfaan itam, maye ko Yàlla mayoon fayut de. Xaarif dana am ay may yoo xam ne yu rëy la ci ayaamu jës buum, waaye bu ayaam yi passé, asuur yi passé rek, may ga jeex tak, dootu ci am dara. Ñu dem yonent Yàlla Muhammad Makka dañoo woor, woor gu met. Ñu daal di ñëw ci Abu Talib, mooy seen njiit, ne ko dañoo bëgg nga ñaanal ñu taw. Bàyyi mu ne yonent ànd ak Abu Talib, booba ànd ak yonent bi, Abu Talib ànd ak yonent bi nag. Yonent booba ngi toll ci 18 at ak yooyu rek, booba gune la. Mu ñëw Abu Talib ci Kaaba gi, ci lay ñaanee si. Yonent bi daal di wéeru ci cëlma, wéeru ci Abu Talib, teen rek, asamaan si commencé dottee ko xaba ba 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 ak Makka la fa taw da jafe yépp, mu taw ba xuri Makka yi fees dell. Abu Talib moom xam ne du ci ñaanam nga de, mu xam ne suma doom ji yéen teen gim teen asamaan si, ci la asamaan si tawee. Mu daldi woy ne: waa bi yadun yutaqal xamaamu bi waji si maala yataama yasmatun lil aramili. Xam naa doom joo xam ne cëlmaayam lu weex tàll wi le moo tax asamaan si taw de. Loolu ci ayaamu jës bu ci Makka ci la ko Yàlla mayee loolu. Ba mu demee ba Madina itam, bàyyi mu ne woor am na goo xam ne war ki métti na ba nga xam ne jur gi mën a ñuy génn, ñu ngi goor ci buntu ci at yi de, benn jur mënatu a dem, nit ñi mënatu ñuy tukki de, ndax ker nag ñu soppeeku nañ beeñ, naaju tàng na, garab yëpp dee nañ. Mu yéeg yonentu yéeg ci minbar bi de xutba, benn saaba dikk rek: "Yaa ngi yéeg fii de xutba, waaye soo ñaanoon Yàlla ji taw, da nga toog fii xutba doo gis kenn ci jàkka ji de. Nit ñaa ngi bëgg a dee, xanaa gis loo wëruloo kat yi, jur yaa ngi goor, kenn mënatu, benn mënatu a dem, dégg ne xiif yoo, tukkikat yi demaatuñ, tàndarma yëpp dee nañ, ñaanal Yàlla mu taw." Yonent daal tee naat asamaan, asamaan dellu dottee ko ato ajjuma ba ajjuma ja del si de. Nga xam ne wan may ga yoog mu ne: "Ku may wéyal, ku may wéyal?" Ali ibn Talib ne ko: "Da ngaa bëgg ko wax waa bu yedu ñu taxal xamaama bi waci si maalu yataama yasmatun lil aramil." Mu ne ko: "Loolu tigi laa bëgg de." Kon nag xaarif bi lay junji foofu ne la sa ayaay mu jës bu bi nga àggee bees ci Yàlla, xam warlu yu saf sap. Waaw, loo wax mu dal di xam. Yooyu nag su fekkee xaal bi yàquwut, su fekkee maqaama bi yadaagut, soo demee ba dugg ayaamu leer faan, commencé jaamu Yàlla cër itam, su boobaa doo ca ñàkk dara, day yokk waaye doo ci ñàkk. Waaye hey, su fekkee ne yàq nga ko ci jigéen, hey, su fekkee yàq nga ko ci coxat, hey, su fekkee yàq nga ko ci hañaan ak rëy, su boobaa yooyu day daldi fees, la nga mënoon ca xaal ba doo ko ca man de. Waaw, moo tax Muhammad a Makka ak Muhammad a Madina, léeg-léeg Muhammad a Makka man loo xam ne boo demee ba Madina mënatu ko, mënatu ko de. Yooyu la nag moo tax mu ne ban jigéen moo lay sàkk yow nga de ko daw. Jigéen ñi saayir yële, buñ la sàkkoo daw ko, day yàq xaal bi, day tax ñu rey sa xaal wala ñu rey sa surub xaal, day tax ñu rey sa maqaama ba dootul mën a tuxu de. Waaw, fi mu yemoon rek fi la ne gëgg 10 at yi, 15 at ak juróom, 30 at yaa ngi ci kenn ak Yàlla ki rek.
Man laay fexe ba tuxu ci jikko Yàlla, man laay fexe ba tuxu ci sañ-sañu Yàlla. Comme na ma waxoon ne leeram nga masul dañ de tuxu, yow tuxu tëla ficc, da nga ko yàq ci jigéen ñi. Benn jigéen ñi daraja moo la sàkku, su boobaa daw ko. Benn jigéen ñi njiit moo la sàkku, benn jigéen ñi alal moo la sàkku. Mboolem anami jigéen yooyu xam na sirru bi fu mu toll, dañ lay bëgg, yomb la lool, daraja yomb la. Daraja su la yombee nga de ko daw, Yàlla da la ko gën a xaccal, da la ko jox de. Njiit su la yombee nga de ko daw, Yàlla da la ko xaccal mu gën a. Waaye su fekkee ne bu dikk nga ne yow it, bu dikk nga ne yow it, yëpp dañ rëcc rot de. Waaw, mu ne Abdoulaye ngoog, allahumma salli ala Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim ala alihi qadri miqdaril.
لبقى الخيل طول الليالي. وعليكم من كل قاق سلام. لبقى الخيل طول الليالي. دام على الحديث نكوا إذا لم تصله بثقاله. جاءت القوى من فتى فات غربة بتوالي. وأتى القوى أم حسان ثم أتيت أتى لنار. وأتى أملك ذو مثلا نور كل النجوم لمداره. ودار بدار يوسف أبي لم يوافق قد جال رجاله. نور زمزم تبت غير نفسا متبت سلام مرحبا بربي في أرضنا مصطفى خلق ووقام رسالة. جاء المرتدى بطاف الكيل بين آيات ربنا متعالي. وما متى سرت وما متى ننتهي الألم بزين رجاله. حملنا لم تكن وجنانه وبحار وبدر برالي. فاعتقدت أنواره ونرى وقبر لهم بيان الجمال. وتداعي ونزومة ولا نور بالقربان النزال. رجم رجمة مكان رجم على مرقاه يرزق من كماله. نار جدال. مولد الخير العقول به أصل المرتفع جسيد نوالي. مرحبا كل مرحبا بالمقابة، مرحبا بجود سقيم داري. وأنا لنا لبيت الجباب أنجب بالختام صافي سلالي. سبقت في فقر كل فتاة أنجبت بسرية من الغالي. وأبها مربها قلنا لي ما عين يسري بدار الآلي. اللهم صل.
Mu ne mawlidun juddu la boo xam ne xayara gëlamal na aloo xoola xel yi. Mu ne juddu bii nga xam ne daal xew na ci Makka, dëgg-dëgg ju gëlamal na xel yi, ndax gis nañ yonent bu juddu ba tey, li ko daggee ci Noohu, jàpp ci Ibrahima, Iisa, Musa, ñoom ñëpp ay yonent lañ, juddu nañ de. Bañ juddoo andi nañ sax kéemaan, waaye daal juddu bi kéemaan yi nga xam ne andi na ko gëlëmal na xel yi yëpp, ndax mosuñu ji juddu ko mel de. Waaw, bi nekk na ca aliraasu xamle lil Mustafa ñeel yonent bi jasilu nawaali, doo sel di nga def jasilu nawaali ko daa ji dijj jëg may de. Mu ne irhaas mooy bu président jógee yi nga xam ne dafay xew de xamle ne ku rëy nar nay génn, loolu mooy irhaas de. Mu ne yii nga xam ne xew na ci juddu yonent bi, xam le na ne waa ji daal waral yile ku rëy may la fa Yàlla de. Juddu gi dafa barke ba nga xam ne lu ma àndal rek barke na. Waxtu fajar ci la juddu, fajar am ci may goo xam ne mboolem waxtu yi moom kenn moo ko ci am. Te itam nag ba ci yonent bi juddoogut xamutoon ko de. Muy lan? Bàyyi na na lu feebar métti métti métti, bu fajaray xotti rek borom ne sanjang nelaw de. Loolu barke bi yonent bi juddu ci la fajar amee loolu ci kaw moromam yi yépp. Xamul benn waxtu bu am loolu bu mooy fajar de. Te fajar it ba yonent juddoogut xamutoon loolu de. 12, guddi 12 ba yonent bi juddu ci moom xamutoon loolu. Te am na li am na may goo xam ne lim yi ko ëpp sax xamuñ ko de. 13 ko ëpp, 14 ko ëpp, 20 ko am, waaye li ma amu ko de. Muy lan? Juddu gi yonent bi juddu ci guddi 12 tax na ba guddi 12 lëndëm du ci am. Mboolem guddi yi guddi gu mën a dox benn lëndëm njëkk ko ba mu yàgg weer wi génn de, wala weer wi wala weer wi njëkk ba mu yàgg mu soox lëndëm mujj de. 12 nag mooy bi nga xam ne benn lëndëm amut ci, ndax balaa jant bee so weer wi dina génn ba placé leeram, placé goo xam ne lëndëm du mën a am place bu mu feeñee de. Balaa weer wi soox jant bi dina génne ay laaram ba taxaw jënn laa wax. Kon nag guddi googu juddu gi ci yonent bi juddu rek moo ko may loolu de. Mu juddu ci Rabiul Awwal, amutoon benn may ba yonent juddu gut, kenn la woon ci weer yi rek, waaye tey àddina yëpp xam nañ ko moom Rabiul Awwal de. Mboolem àdduna, waxuma la sax jullit yi, waaye ñu dul jullit yi sax bu dikkee xam nañ ko de. Li ci di ko may teraanga jooju mooy li ci yonent bi juddu. Mu juddu ci altine itam, altine ba yonent bi ñëwagut, kenn la woon ci fan yi rek, waaye tey am na darajaay li jaaba goo xam ne am na darajaay bayre boo xam ne bi yéen juddu gi yonent bi juddu ci moom moo ko may bayre bi, moo ko may li jaaba gi de. Yonent baa ngoog Makka itam kat ba yonent bi juddoogut ci moom ay xayang fa doon takk yoo xam ne kenn mënutoon ci dara.
Waaye juddu gi yonent bi juddu ci Makka tax na Yàlla daq fa ayaay de. Loolu nag ñu dikkal la ci weer. Weer dinaa la day junj wilaaya. Loolu moo tax muy fekk ci guddi, bëccëg day jundi nubuwa ak sariya. Moo tax muy fekk ci leer leer de. Ku Yàlla nar a def yonent, li ko dagg ba nga juddoo ba bala Yàlla de yónnee, kenn du la bett ci jëf ju bon wala wax ju bon wala melokaanu bon de, déedéet. Yàlla dina la aar ba nga xam ne sa lépp leer lay dox ba ëllëg boo xootee nu boo gi kenn du la am fu mu la jamee de. Looloo tax jant da fenk ci leer leer, mooy jant nubuwa ak risaala. Weer nag moom wilaaya la. Wilaaya dana fenk ci nit ki fekk booba mi ngi ci ay bon bon, daf doon naan sangara, daf doon sàcc, daf doon karta, daf doon def lu bon, xëy rek dugg ci Yàlla, yooya set wecc. Kon lëndëm weer wi ci lëndëm gi la féq. Weer itam ñetti maqaama la am: alhilaal, alqamar, albadar. Ñetti maqaama yooyu la am de. Hilaal, li tax ñu tuddee ko hilaal, xalala ji firi laa ilaaha illallaah la. Bu terwaana arab yi tudd gi ñu tudd Yàlla ci lañ ko tuddee hilaal. Foofu dafay ñur ñuri rek, leer gee ko xëpp doole, lëndëm gee ko xëpp doole. Bu maggee nag dox, boo amee sayru moom weer wi dox, dana dem ba àgg ci xamaru. Léegi leeram ngi moo not lëndëm gi nag, lëndëm gaa ngi fi waaye leer gee ko not. Su doxee nag taxawul ba àgg ci badru, su waa daq na lëndëm gi tamaaman nag. Wilaaya ngoog bu juddoo ci nit ki bees, terewul ay lëndëm lëndëm a ngi ci, lëndëm lëndëmi rëy, lëndëm lëndëmi añaan, lëndëm lëndëmi yéem sa bopp, lëndëm lëndëmi soxot. Yooyu yëpp ci hilaal la boromam tollu rek moo tax mu mel ko de. Lëndëm lëndëmi ñàkk a julli, lëndëm lëndëmi ñàkk a woor ak yi demee noonu. Loolu mooy leer weer wi nga xam ne dafa fekk nekk ci lëndëm. Waaye soo amee sayrul qalbi bi waaye baax, dana mujj nag nekk xamaru. Nga xam ne daal saayira moom rafet na, xanaa baatin la ñuy dugg ci bi ci biir, waaye te baatin Yàlla, Yàllaa ko xam. Waaye saayir bi moom rafet na de, not nañ fi ne baax baax not na ci moom, boobu mooy xamaru. Dana dem nag ba saayiram jokkoo ak baatin, naaru nuuru naa laa nuur de. Saayir bi baatin bi leer lool, xol bi leer lool, ñu dal di jokkaloo ñoom ñaar nag. Su boobaa loolu mooy badru nag. Nit ki dana dem ba àgg foofu, waaw, ci wilaya, waaye ka am seyrul qalbi moo koy mel nag. Moo tax weer di fink ji nga Yàlla itam mu ngi junji lu rëy, mooy mboolem nekk leer yi ñoom ñëpp ci xarfu la ñuy soyee, biddiw yeeg jant beeg weer weeg, ñoom ñëpp ci xarfu la ñuy soyee. Loolu lu ci Yàlla de junji, ñu ngi junji maqaama bu rëy bi nga xam ne dana feeñ ci xarfu jant de. Nga xam ne maqaama boobu bu feeñee, lépp loo ko jaay soo agsee ci moom mu suux de. Maanaam loo am ba nit ñi di la yéem, soo agsee ci moom mu suux. Sox sox boobu leen moo tax Yàlla fenkal ko ci fenku jant. Loo rafet rafet rafet, boo agsee ci moom sab taar suux de ni jant boo sox. Loo tabe tabe tabe, boo agsee ci moom sa tabe suux de, dana tabe noo xam ne manu la ko. Loo jàmbaar jàmbaar, boo agsee ci moom si njàmbaaram gi, sa njàmbaar gi daal di sox ci njàmbaaram gi de. Loo am am xam-xam, mufti yëpp daf leen daan nërmal, waaw, ci ijaas ak fu dul ijaas, te moom kenn mosu ko nërmal nag. Loolu mooy xam-xam yëpp, borom seeni xam-xam suux na ci kanam.